En attendant ñu fekki Bessel këram, comme ni ñu ko defee ak ñëpp rek ci li nga xamee ni moo di télétravail bi ñu tàmbali depuis que crise bi dugg si fii ci Sénégal. Ajatu Bessel, ñu ngi lay nuyu di la ziar, sama seexu Makka. Gëj nañoo gisante, namante nañu. Li ma wax Dieynaba Seydou Ba wax ko ñaatam laa lay wax su booxul ma coronavirus.
El Hadji Pape Cheikh Diallo, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal lu bëree bëri, di nuyu rek téléspectateur yi ñuy seetaan. Loolu ñu namm rek, xam nga ne namm nañ la lu ko ëpp. Kon balaa boobu rek, Pape Cheikh Diallo, dañuy jaale rek suñu papa Gorgol Diagne, di ko jaale Malal Junior. Donc dañuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe, ndaxte man Yàlla def na ba jot naa def ak moom ñaari émission yoo xam ne nii foofu ca Ndar, tax ma xam nit kooku moom mooy kan ak dénkaane yi nga xamante ne tamit defoon na ko ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Pape, comme ni nga ko waxee rek, dafa am nag feebar boo xam ne moom moo dugg ci dëkk bi, waaye dugg nag ci àdduna bi yëpp, lëmbee ko, jaaxal nit ñi. Comme te nag ñun dañu nekk ay nit yoo xam ne rek dañuy daal di dem si fi nga xamante ne rek moom mooy kaw ga, dem seeti leen, waaye am nit ñoo xam ne tamit dañoo fekk baax foofu nga xamante ne rek moom mooy kaw ga, ñu fier lool nag naal di nekk nag doomu kaw ga. Ñu nekk fii nag ci Ndakaaru di yëngatu di liggéey, waaye si as tuuti bi nga xamante ne Yàlla wërsëgal nañ leen ko, comme te nag dañu ne nguur mënul def lépp, ñoom tamit nag as tuuti bi ñu am ñu daal di ci jàppale fi nga xamante ne rek moom mooy seen dëkk. Dañuy dem seetaan élément bi rek daal di dellu si waat, Pape.
Ayca.
Salmini on.
Man tamit maa ngi nuyu ñëpp seen tur seen sant.
O salmini goto foof inde mum e yettode mum.
Di jiital ci nuyoo bi monsieur le préfet.
O wi omo ardina salminandu noon préfet meɗen.
Di ci teg ak mbooloo mi indi délégation.
O wi kadi o watta hen onon délégation arduɓe en.
Di leen jaajëfal aussi.
O wi omo jetta on kadi.
Di leen sant bu baax.
O wi omo jaara on no feewi.
Ci geste bi nga xam ne def nañ ko.
O wi e geste mo mbaɗɗon ɗo hannde o.
Ndax lii vraiment geste bu rafet la.
O ɗum ɗo ko geste joɗɗo.
Te lii la ñuy xaar ci responsable.
O wi ko ɗum ɗo kadi woni ko fatta e biyeteɗo responsable.
Ndax vraiment xeex bi xëy na ñu ci jàpp bu baax.
O wi haare nde ɓe nangui hen no moƴƴi.
Te xeex bi kenn kese mënu ko.
O wi haare nde kadi goto wawana ɗum.
Xëy na peut-être waa santé ñoo si jiitu.
O wi gonga ni ko kamɓe safroɓe ɓe garoto hen.
Mais vraiment soxla nañ loxo ñëpp si biir.
O wi kono noon kamɓene ɓe jiiɗi goto fof waɗa hen junggo muɗum.
Il faut mboole moom moo mën doole.
O wi gati eɗen gandi ko yimɓe renduɓe fof mbawi doole.
Mais bu dee kenn kese day xaw a néew doole.
So tawi goto tan doole kay mawnata.
Te xam nañ ne xeex bi fu mu toll
O wi eɗen gandi haare nde hannde ñaw o to yarata ɗo.
Vraiment ñëpp ku ne am na si wàll.
O wi goto hen fof ne jogui hen gueɗal mum.
Surtout que ñi nga xam ne ñoom ñoo responsable
O wi surtout ɓe gandanɗa noon kamɓe gardinɗen e diwan o.
Nga xam ne xeex feebar bi instant bii nii.
O wi haɓeteɗe te ñaw o hannde o.
Li ci jiitu mooy raxas sa loxo.
O wi adi hen foof ko yo juuɗe ɗe cooɗe.
Te ku wax raxas sa loxo aussi.
Kala mbiɗoma noon sooɗo junggo.
Il faut nga am loo raxasee sa loxo.
Ma keeɓa ko coɗirɗa juuɗe ma.
Donc li ci jiitu mooy madar ak eau de javel.
O wi adorto hen noon ko madar o e eau de javel o.
Donc vraiment li ñu indi nii rafetlu nañ ko bu baax a baax.
O wi ko gadduɗon ko eɓe jogui hen weltare mawde.
Parce que dañuy jàppale vraiment ci raxasu.
O wi ma nanggamɓe e coɗogol ngol.
Ndaxte ku raxasu sa loxo rek.
O wi kala mo soɗaki junggo mum kadi.
Vraiment mën na gën a lawal feebar bi.
Ene wawi kadi heɓ ɓeydude ñaw o.
Donc lii di moom moo si jiitu wax dëgg Yàlla.
O wi ko Allah ne andi ko gadduɗon ɗo ko, ko ɗum woni ko fuɗɗorte O wi eɓe jaara on no fewi.
Ñu ngi leen remercier bu baax a baax. Ñu jot li remerciement bi tamit seen kilifa.
O wi eɓe jiiɗi kadi jettinanonɓe salminandu kadi woni nelɗo on ɗo garɗo woni Almari Diallo.
Muy Anne Marie Diallo.
Woni Almari Diallo.
Ndax déggante nañ suba téléphone.
O wi ɓe kaldi e subaka he téléphone.
Comme niñ ko waxee ñun ñii rek.
O wi no kaldirɗon ni onon ni.
Moom tam noonu la ma ko waxee.
O wi kanko ne kadi ko noon o haaldiri e makko.
Ndax nee na vraiment bëggoon na lu ëpp lii.
O wi omo yinno ko ɓuuri ɗum.
Mais nag xëy na maanaam fi mu toll la.
O wi ene wawi won ko to tolni to tawimo ɗo.
Mais nee na incha Allah rabbi.
O wi so Allah o jaaɓi.
Lii xëy na commencement la.
O wi ɗum ɗo ko fuɗɗode tan.
Mais après dana gën a dolli loo xam
So Allah jaaɓi ma o ɓeydi hen junggo makko ha ɓuura moƴƴude.
Donc vraiment ñu tam ñu koy tàllal loxo bu baax.
Kanko ne kadi eɓe cakki juuɗe mabɓe eɓe pawni.
Ñun ñëpp ñu àndandoo.
Enen foof o wi ndenden jaaden.
Ànd xeex xeex bi.
O wi ndenden kaɓeɗen haare nde.
Ba vraiment dañu am benn jafe-jafe.
Taw enen ne Allah ne waɗan en sutura ha mbasen hebde hen.
Voilà, ñu ngi remercier ñëpp.
O wi eɓe jaara on.
Waaw, donc Bessel, du Ndakaaru kese la nit ñi wax ak seen i njaboot ak seen i bokk. Dëkk yi foo ca dem itam, kilifa yeeg borom xam-xam yaa ngi wax ak seen i taalibe ngir ñu moytandiku coronavirus bi.
Waaw Pape Cheikh, comme ni ñu ko gisee ci image bi rek, kooku di honorable au conseil di Anne Marie Diallo, moom nag mu ngi fekk baax foofu nga xamante ne rek moom mooy Kidira. Moom tamit mu daal di def nag geste bi nga xamante ne geste bu rafet la, mu daal di jënd ay saabu, ay liquide madar, yooyu yëpp nag maa ngi jégul sax, ak ay eau de javel, Mu daal di koy yóbbu fi nga xamante ne rek moom mooy dispensaire bi. Waaye koñ bi nga xamante ne tamit foofu la dëkk, kër gu nekk nag mu yëkkati tamit li nga xamante ne nit ñi dinañ ko soxla jamono bi, mu jox leen ko. Ñoom tamit ñuy sensibiliser nit ñi pour ñu xamal leen ne feebar bi feebar bu am la. Bu ñu seetloo semaine ba la ñu passé, gis nañu kooku di gouverneur bu Tambacounda, te ku wax Kidira xam ne ci région de Tambacounda la bokk. Kon nag ñu détecté fa tamit benn cas. Ñoom tamit nag ay autorité lañu, mais ñu ngi gën a sensibiliser ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca dëkk yooyu pour ñu gën a fagaru, xam ne feebar bi feebar bu am la. Te nit ku nekk nag si li nga am rek ci nga mën a jàppale fi nga xamante ne, Pape Cheikh, foofu moom mooy sa dëkk. Ndaxte bu ñu nee tamit nit ñi nañ raxas et tout, hôpitaux yi tamit dañuy daal di soxla li nga xamante ne rek moom mooy eau de javel, moom mooy saabu, loolu yëpp li nga xamante ne day désinfecté foofu, ñoom tamit dañ koy soxla. Et moom nag mu daal di def geste boobu, yóbbu ko ci hôpital bi pour jàppale ko waa hôpital bi, waaye tamit jàppale ko fi nga xamante ne rek, Pape Cheikh, moom mooy dëkkam.
Mu ngoog. En tout cas heure bi daan na la fekk ngay yéeg saret di wàcc di dugg ci dëkk yi di dajaloog waa dëkk bi, mais c'est impossible. Xanaa rek ñaan crise bi jeex, comme ça nga mën a delluwaat ak horaire bi, di ñu jox ay carnet de voyage ak ay carte postale yu rafet ci dëkk yi nekk Sénégal, Bessel.
Waaw Pape Cheikh, loolu tamit dëgg la, parce que bu ñu xoolee rek coronavirus bi ba tax na rek dem dikk bi dañ ko xaw a daal di limité. Kon nag kenn mënatu la dem, kenn mënatu la dikk. Mu nekk tamit nag loo xam ne pour rek gën a sensibiliser nit ñi la. Kon nag mu nekk loo xam ne dañuy gën a sensibiliser rek nit ñi, Pape Cheikh, di wax rek feebar bi am na. Kon nag dañuy ñaaxaat nit ñi rek, Pape Cheikh, di gën a ñaaxaat nit ñi. Waaye man ñi may gën a ñaax rek mooy sama mbokk yi nga xamante ne rek dañu nekk ca kaw ga. C'est vrai que ñoom ñëpp nag conscient nañu ci li nga xamante ne feebar am na, ñu ngi jël seeni matuwaay, parce que tamit nit ñi fa nekk ñu ngi sensibiliser seeni waa gox, ñu ngi sensibiliser seen waa kër yi. Ñoom tamit ñu ngi ciy jël donc li nga xamante ne consigne yooyu la ñu joxe, ñoom tamit ñu ngi koy jëfandikoo. Nee nañu fas lu mu gaaw gaaw rek dañ koy daal di dóoraale rek mu gën a daw. Kon dañ leen di ñaaxaat rek, Pape Cheikh Diallo, nañu wax nañu jëfandikoo li nga xamante ne rek kër docteur loolu la wax, ñuy raxas suñuy loxo ba mu set fu ñu toll rek. Waaye tamit ñu bàyyi nag dajaloo bi nekk entre ñun, ñu wàññi ko nu ñu ko gën a mun a wàññee rek. Yaakaar naa ne bu ñu dégloo conseil yi nga xamante ne joxe nañ ko, dina wàññi loolu nga xamante ne moom mooy feebar coronavirus bi, Pape Cheikh.
Jërëjëf Adjaratou Bessel, ñu ngi lay gërëm bu baax. Wane nga sa sañse, wane sa fauteuil, wane sa salle. Xaw ma ku la cadré waaye large na.
Non Pape Cheikh, man maa cadré sama bopp.
Mbaa du Ahmed Niang? Lii liggéeyu Ahmed Niang la ah.
Non, mun na am de, parce que est-ce que sax du sa liggéey comme te maa ngi yow sorante wuñu.
Waa gis nga, boo demee maa jaar sa kër fajar gi cadré la, doo doog a liggéey si.
Non mais waa tey loolu la ñu xamul, da nga doog a dem si télé bi.
Merci Adja Bessel, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay gërëm.